Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Yéen mbokk yi, maa ngi leen di nuyu, di leen ndokkeel ba tey, di leen wax ni dañu góorgóorlu rek di déglu dëgg, bëgg dëgg, di bëgg xam dëgg surtout. Bu ñu ko defee rek jàmm am. Kon tey ma indil leen maa huwa taqwallah, lan mooy ragal Yàlla. Allahu akbar, lu muy signifier quoi. Kon li ngeen ko déggee pour yow, Yàlla mi la bind moom la ñuy wax. Kooku sori na, sori na la, sori na la, wallahi alazim. Waxuñu Yàlla boobu. Boo déggee taqwallah mooy sa diggante ak jëf ja, yow ak jëf ja, loolu la ñuy wax taqwallah. Allahu akbar. Bi ngay jël alal ja, ñu ne la moytul alal jooju. Bi ngay tàbbi ci ndaw si nga xamante ni takkoo ko, ñu ne la moytul ndaw soosu. Bi ngay jël paaka bëgg dem rey sa morom, ñu ne la moytul rey boobu. Bi ngay taxaw di jël wax ju ñaaw di ko teg ci sa moromu nit, ñu ne la moytul wax jooju. Bi ngay takk sa dàll, roof ko say tànk, di dox di dem pour yàq nit, liggéey ko, ñu ne la moytul liggéey boobu. Bi ngay jël kaasu sàngara di ko dugal sa gémmiñ, ñu ne la moytul kaasu sàngara soosu. Bi ngay jël joint yamba di ko xëcc di dugal, ñu ne moytul joint boobu. Bi ngay jël ab drogue di ko jaay doomu aadama yi pour yàq leen, ñu ne la moytul drogue boobu. Loolu la ñuy wax taqwallah, parce que loolu dafa am nafs. Soo ko xoolee intérieurement, mi ngi wax ak yow, mais du Yàlla bu ñuy wax Yàlla, déedéet, kooku kenn ñemewu ko, te kenn du ko ñeme ba ila yawmi diin, ba di ko tooñ mukk ci àdduna, te du am. Dangeen ne xamul rek, mais soo leen xamoon di ngeen toog jël seen bopp, jébbal seen bopp. Parce que toujours booy def, seetlul intérieurement, am na li fa ne di wax ak yow. Loolu la, mais du Yàlla bu ñuy wax Yàlla. Kooku nit mënu ko gis, amul jot di ànd ak nit, amul jot boobu. Incha Allahu, bu ñu Yàlla dimbalee, may ñu gudd fan ak wér ak wérle, dana feeñ ci sama gémmiñ gi, incha Allahu rabbi. Moo tax Luqmaan, Yàlla na ngërëmal Yàlla nekk ci moom, déggoo lu mu ne doom ja: yaa bunayya innaha in taku mithqaala xabbatin min xardalin fa takun fi saxratin aw fi samawati aw fi l ardi yaxti biha Allah, inna Allaha latiful xabir. Mooy li ma lay wax, jëf ja day ñëwaat ca yow. Bu ñëwee ci yow duma la, nga naan Yàlla déedéet, kooku màndu la. Jëf ja moo lay duma, jëf ja moo lay bégloo. Bu fekkee baax na. Moo tax ñu ne la ragalal Yàlla. Xoolal sa conscience yow. Est-ce que bu Yàlla taxawoon nga taxaw yow, mu ne la bul laal lii, nga xam ne kii mooy Yàlla, di nga ko laal? Wallahi azim, doo ko laal. Moo tax ma ne la du moom. Xoolal ma exemple bi ma la jox, ndax bu taxawoon sa kanam nga xam ni moom la yaqiinan, mu ne la lii bu ko laal, di nga ko laal? Moo tax ma ne la du moom, yow ak jëf ja la, moom la la booleel. Moo lay duma ba nga xam ni def nga naka su dul noonu. Bu fekkee ab sofaan la, moo lay bégloo Ba nga kontaan ba bëgg a defaat jëf ja. Mooy loolu ma lay wax. Kon boo ne ragalal Yàlla, du yow ak Yàlla mi la bind, déedéet, yow la ak jëf ja. Allahu akbar. Moo tax Luqmaan mu ne doom ji, dégg ngeen ko, yow sama doom, sa jëf bu tolloon ni pepp suuf wala pepp moutarde, nga xam foo ko defee, ci désert ba la wala ci asamaan wala ci suuf si, dana ñëw. Jëf ji day ñëw wax ak yow, jëf ji day ñëw duma la. Bu fekkee ab mbon la, bu fekkee lu baax la, mu jàppali la, bégloo la. Ki ne ci ki bind lépp li fi ne, sëñ bi, kooku kenn ñemewu koo tooñ. Dangeen xamut rek ki dem ba taxaw naan Yàlla nee na nañ koy tooñ di ko baal, mel ni poupée la, mel ni saawaay Yàlla poupée la, wala Yàlla ab nit la buy dox, wala Yàlla ab ji ndax Yàlla amul sentiment. Moytu leen ko, amul sentiment. Xoolaat leen li ngeen di def bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Li ngeen di def moo leen di lor, li ngeen di def moo leen di bégloo. Kon soo bëggee bég, defal li lay bégloo. Soo bëggee nag ab nekk ci coono, toppal li ma lay wax rek, mooy jëf ju bon, jëf ju bon lañ koy fayee, jëf ju baax, jëf ju baax lañ koy fayee. Bàyyi leen Yàlla mi ngeen di wax ay nangam Yàlla, Yàlla, Yàlla. Soo ko xamul, waxuma la xam ko ci kii sëñ bi, da ngay nekk ci coono. Kon fexe leen xam, boo leen xamee rek noppaleku. Waaw, loolu mooy taqwallah. Ma xamal la ko, mooy li ne sa biir, jëf ji ngay def, loolu la ñuy wax ragal ko, parce que bu ñëwee rek musiba am, mais du Yàlla. Kon gars yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.